Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek mabal bi nga xamante ni rek fas yéene nañ ko mabal parti Alliance pour la République di APR. Kii di Pape Malick Ndour daat nay tontu nag Waly Diouf Bodiang ginnaaw bu ñu voté rek loi interprétation bu loi amnistie di Alliance pour la République di APR, nekkoon ancien parti au pouvoir, dinañ ko daal di mabal. Mu nekk nag annonce boo xamante ne rek ki ko daal di def nag du kenn rek du directeur général port autonome bu Ndakaaru, ci nekk ab cadre ci parti Pastef, di woy ci turu Waly Diouf Bodiang. Moom moo daal di rek yëkkati yooyu les kàddu. Moo waral ancien ministre ba woon, nekkoon ancien ministre de la Jeunesse, di Pape Malick Ndour, moom ci jëm boppam rek daal di nag yëkkati ay kàddu, daal di koy tontu rek ci entretien bi nga xamante ne rek joxoon nañu ko ci suñu nattangooy L'Observateur niki talaata nag tey jii, yemoo ko 25 ci weeru mars ci atum 2025. Ne na nag faw rek ñu daal di xam ne rek nit ku ci nekk nag moo xam ci occasion boo mënti am nag da nga jéem a tenté wala nga jéem a détourner rek attention ci ay débat yoo xamante ne rek même bu fekkee ne sérieux na, waaye dina nekk mbir yoo xamante ne dinañu faral di fa nemmeeku nag ay déclaration yoo xamante ne rek yu xaw a doy waar la, wala yoo xamante ne sax boo xoolee ba ca biir rek dafay mel ni rek consistance intellectuelle bi nag dafay daal di dëppoo ak affirmation yi nga xamante ne rek moom nga def ci hypothèque. Waaye nag xalaat rek màbbal parti bi di Alliance pour la République, mbir mu nu mel xëy na rek ci ay géntam nag la daal di nekk. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu interlocuteur journal bi nag, dat na koy yokk ne au lieu que ñu concentré wu ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek askan wi ñu ngi koy dund, ñu nekk ci mbir yoo xamante ne rek yu amul bopp amul genn. Ginnaaw ba mu gisee ne rek ñu ci bëri jamono ji dañoo daal di intéressé wu rek ci enjeu yi, rawatina nag li nga xamante ne moom moo nekk urgent, mooy ñu af dafay daal di affecté rek réew bi di Sénégal, comme situation bi nga xamante ne rek port autonome bu Dakar ma ngi koy daal di dund. Bu ñu sukkandikoo nag ne na dernier rapport yi nga xamante ne moom moo tukkee ci boobule Agence nationale bu statistique ak démographie, dañoo daal di gis ne rek yëf yi dafa daal di am ak deltu ginnaaw ci activités yi ak phénomène yi nga xamante ne rek moom mooy nekk cause large yi nga xamante ne daal dinay am, waaye nag daal dinay jur désordre foofu ca boobule boîte. Te nag directeur général ba lu ca jig njaak moom mooy njaak. Mu nekk situation boo xamante ne rek sori na ay détails yu ndaw, waaye nag dafa gën a am solo rek ci li nga xamante ne moom mooy suñu économie nationale, rawatina nag ci matière exportation ak recouvrement recette douanière. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.